Moo tax sëñ Touba, Baye Niass, Sidi El Hadji Malick, Maam Limaamu Laay Thiaw ak keneen ku mel na ñoom, kenn mënu leen a fay. Li ma leen di wax na du ngeen ko gis ci aay alxuraan, am na ci aay alxuraan sax, am na ci hadis, waaye xaw ma siru lañ koy xaw ma du ngeen ko fekk foofu. Xool leen sëñ Touba bi mu ñëwee, dañu wax dafa yeesal, dafa doon yeesal diine. Xool leen nan la ko yeesalee. Xa bi wax nañ ne bi waajurum góor làqoo, dafa woon dafa dajal nit ñi leen ku fi jàng kese indi kese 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 yeewu na la, waaye ku fi jàng indi nag ak xam yàlla ak liggéey dundee saw ñaq, mën ngaa toog ñu ànd jaamu yàlla. Xool leen loolu. Sëñ Tuubaa dañ ko daan andil magum jëm mu paase jàng, mu defar la ba nga tàmm ñaq jariñu, bàyyi di dundee, bàyyi nelaw, bàyyi taayal, bàyyi fen, bàyyi jëw. Te loolu kum génn ci yow sëñ bi, kooku jullit nga, nit ku baax nga. Moo tax kenn mënuñu koo fayal. Sénégal gépp, Sénégal gépp a war a ànd. Waxuma la benn, dama ne Sénégal gépp laax ñoo war di ànd saa yuñ xëyee di wax jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba. Wallaay lazim du caaxaan. Li ma leen di wax nii sama xol laa ko tibbee. Sëñ Touba amul moroom, waaju koo am. Wallaay lazim maa ngi jégalu nag ci guddal bu wér, di tuubal ñëpp.
D'accord. Waaw, kam mu yëgal dëgg ci am nañu kaa nag. Dëgg dafa leer dëgg. Mama yaa ngi may dégg?
Te nekkul di for bët.
Ah, dama xamul lu mu fi, dama bëggoon laaj la mooy tànkam today, fi mu nekk nii mooy tànkam.
Kan ci?
Dëgg.
Kon dëgg dëgg ak
Moom mi daal di xanaa jumul, dafa mel ne dafa jum. Dëgg dafa leer, yaa ngi fi.
Dugg dëgg, waaw, moom waxul de.
Adee bi kon daf ñuy signalé kaa ñu wàcc ko nank.
Waaw, waaje ko.
Ok, xam naa cheikh bi dafa xaw a jàpp.
Daa xaw a jàpp.
Jusqu'à présent.
Mais sama sëriñ bi moom fi mu nekkoon baax na trop trop trop.
Non, baax na kay. Oui, yow man ba vas-y, vas-y, vas-y.
رمنا شكرا الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من باد ومكنون. رمنا شكرا الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من ما شاء يفعل من رحمن مقتدرا وهو رحيم تشوى ويهنيني به عنيت عن الأرباب في أباد وأرتجي منه أجرا غير ممنون. إليه قد تبت ذا بيح وذا زعاني عن المناهي وعن أفعال مجنون. وجهت وجهي له بذكر ذا خدام لمن أتانا بمفدود ومسنون. زنت القصائد للوهاب أشكره بها ولي ساق ما خفاق مسنون. عن نافه قادر بار رديت هنا وجاد لي بعزيز منه مضمون. ناجيته مستغيشا وهو ذو كرم وقبل أن خسسال وادي وزنوني. يا الله يا حي يا خيوم غز بيدي واسم جنابي بسر منك مكنوني. أنت العفيف الذي أبقي وقايته فلتكفني كل ما لوخ يخاسيني. ناجيتك اليوم يا من كنت لي كرما يا مغنيا جوده بل واي ينسيني. أنت الكريم الذي تغني بلا سبب يا خير الشاخ شفاه كل بتعسيني. شفيتني العم فاه بل ما شكرت به إطابة النون غاب للفاء واسيني. كفيتني جملة الأحداء يا ملكي يا من عن الحارثة مني وتنجيني. رديت عنكم رضا أن لا يفارقني لردتم على سقوم من وسيجيني. نفيت عني يأمن خروم بجيفتهم وأخرجوني كما سور ومسجوني. عني فراد وما أدبر وهم سم وبكم وهم ينكى شياطيني. منعتهم من جناب بعد ثروتهم يا مالك الملك يا رب سلاطيني. تنفيهم دهر خاندري وتنصرني بهم عليهم وفوق خصول تهنيني. كتبت في البحر أن لي على أمد يدي إلى نشار حبي للماء واتيني. إن شاءه من به أبغي سكون به دنيا وأخرى بطاس إهن وتوطيني. لله جل يدي وخلب مهبدني وساق لي فوق ما عند سليطيني. لراد في البحر أعداء ولتزموا والكل فيما مضى قد كان يعطيني. Addi Borom Tuuba, Yàlla ñëpp am jàmm waay.
Macha Allah, Macha Allah, que c'est beau, c'était bon, c'est vraiment beau, merci.
Seydina Muhammad.
Merci. Du bi du xasida bi mooy am di wasu am di la tudd noo bii nii su ma juumul.
Rum Rum naa.
Ma ngi doon wax. Xorum na, ah, macha Allah.
Waaw, mooy rum naa, mooy bi sëñ bi doon wax léegi.
Oui, ah non, mais c'est tout que c'est beau, macha Allah. Da nga bëgg a dolli beneen xasida? Xam nga kii, xam nga Sindidi.
Sindiidi, waaw.
Waaw, boo xam Vas-y.
Ma may Sindiidi bi.
Oh, j'adore Sindidi, oui, vas-y.
Ama ne Yàlla bil Mustafa sindidi Yàlla wa bi xalilika Ibrahima Yàlla Yàlla bil Mustafa sindidi Yàlla wa bi xalilika Ibrahima Yàlla wa bi kalimika Musa Salihin Khadirin wa bi Shu'aybin wa Ismaila Yàlla وبسليمان نوح يونس اليساع وزكريا يا هود يا الله هارون يوشع ياسين وآدم داود وذي الكفل لوط ويوسف وبئس من أنبياء ورسل لله يالله وبالملائكة رنشوم شهوتهم جبريل شم بميكائيل يالله وشاهب النخيس في لغابن أرواح الخلائق إسرائيل يالله ومن صحابة شم الأولياء معا والعاملين من الأبرار الله وبصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي سبتين الله بمالك ذي المازا يا شايفه أبي عنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والقلم المحفوظ ثم بهر شك العظيم وبكرسي الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروح الله بل الصلاة وتسليمي عليه له والآل والشهب والأزواج الله وأسبلنا علي نرى بها فياتا وهب لنا القصد في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا ضلالا وروا لنا الجن والشيطان يا الله إهانة قلات مع ذلة خلاب وفاخة هطاش والجوه يا الله وفنة والوبا وحرق ما غراق والبارخ ما سراخ والكادي الله هر وبرد وانا بن كربة لخام ضلالة هراج والخام الله وهامة وغاتا يا ضالة ضلال والمسخ والخسف ثم خسفي الله وغلة مهجن حيلة مرض ثم الجزامين ونشاني الله. ومن خبيعة دن ينشم آغرة ومن فضوحهما يا الله يا الله. يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كاشيرا نافيا الله وتوبة قبلت مع مكنة رفعت مع زوجة شلوهات بدين الله. وكن معيذا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر الحين يا الله. وشر السحر وشر الخلق إنسه مع جنهم وزوات سمي الله. إني جعلتك في دارين يا شقاتي حسنا حسينا فكن ملجاي يا الله. فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني عيش ما أدعوك يا الله. واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله. شبي يقيني في قلبي بلا وجال حتى أحب لقاك الحق يا الله. وليجعل الموت راحة ومفرحة من كل شر وكرب ضاخ يا الله. واحفظني الجسم حي شروه فارقاني في القبر لا تبلغه يا دهر يا الله. وكن نشير آني سهين ما دفنوا جسمي فشرت واحدا شام يا الله. لا تاممن ماهي ما يراوحني بل فيا كل ما أخشاه يا الله. وناجني وجميع المسلمين معا وناجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معها إبانا والطف بنا وبها في الحول يا الله. عنها تجاوز وائي يا نار حمان فما لها سواك وأنت البر يا الله. في باسخ مها خبر كلنا وضارا ومن كروب وخوف ناجي الله. لا تعتبرها بما ليست بغادرات ولا تخائب رجاها فيك يا الله.
وأسقنا معها من كل من ماء كوشري من من جميع الخلق هي الله. من كان يرشد ذا غي ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكاء أخيار خائدين لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم دين يا الله. Adi Borom Tuuba, Yàlla ñëpp am jàmm waay, barke Borom Tuuba Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Franchement, c'est très touchant. Merci.
Waaw góor.
Saki, ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Sëñ Xalil Rahman, ñu ngi ziar sëñ Dame Fall, xaside yi neex na, am na solo, macha Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla boole, barke Borom Tuuba.
Ñu ngi ziar, macha Allah, si ndiiri bi am na solo lool.
Ndeysaan, daf cee géej nag, daanaka ndox mi yàq baat bi yëpp.
Galaas gi la rek, waaye baax na, jàpp ci rek te bàyyi.
Ah, ok, dama ci doon ndam ndami rek, kon kay maa ngi ci réew tugal yi sax, kay ñaa jàng ci xaside
Merci.
di ñaa ko jàng comme damay durus rek.
Ah non, non, c'était formidable. Merci.
Wallahi daanaka dama koy durus rek.
Ah non, macha Allah, merci. Saliou, dama bëggoon moom eggali nuyoo bi.
Ok.
Bon, mu ngi ñëw après comme
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay, xam naa danoo bëgg a barkeelu ci tukki bi tuuti rek. Ginnaaw tey danoo ñëwoon ngir Cheikh Ibra Faty daa mel ne dañu loolu la bëggoon a waxtaane, muy ñibbisi gi la tombeel. Waaw, tukki bi nag daa nekk lu yaatu loo xam ne daanaka képp ko wax lu mu wax lu mu bari bari, daanaka keneen bu waxee dana wax lu moroom ja waxul woon. Waaye wax dëgg Yàlla, boo xoolee sëñ Musaa Ka, comme ni mu waxee: asa ili an sababi taasimi yow ma xuruji seyxina alxadimi min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bi idni xaalixil baraya baari. Nga xam ne dafa siñenteeg Yonent bi sallam accord ba mu jox ko ndigal ci mu génn, ndax ñi génnoon te delsi wuñu ñépp, boo xoolee danoo amut woon ndigal. Waaye képp koo xam ne Yonent bi sallam moo ni ko demal, bu demee du ragal ba kanam des ca. Sëriñ bi nag génn gam am da caa am ndigal. Moo tax bayitam boobee: laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sa, bu leen def dara ci lu dul ndigal. Waaw, ndax ndigal sart la ci nungu ñu nungul la mbir. Waaw, donte def sa ijtihaatu bopp, xeexal lislaam, xeexal Yàlla moom, waaw, ku nekk sañ na ko te moo war ñëpp. Waaye nga ñëw rek def ko noonu ci sa propre ijtihaad, wuute naag ñu jox la ndigal ci nga def ko. Waaye atum 1895, bu ma juumul, ci weeru mars la sëriñ bi demoon Jolof. Nga xam ni Yonent bi sallam foofee fa la ko fekk ca li'tikaafam googee ca weeru koor wa, ca fukki fan yu mujj ya, ca ba muy def li'tikaaf ba. Sëriñ bi daal di 1895, yaakaar naa si la sanc Mbàkke Baari. Li tax mu sanc ko nag mooy fii rëg-rëg ji dafee bari woon lool, mbooloo mi bari ba noppi, te it coow li bari lool. Sëriñ bi jàpp ni tarbiya gi mu bëgg daal ak wéetal Yàlla gi mu bëgg ak jaamu ko, fu feneen la ko mën a defee, fu wéet fu bokkut ak fii. Ci la demee sanc Mbàkke Baari Jolof. Waaye bi mu ko sancee it, dalaf dalaf ja gën faa bari. Waaw, maanaam coow la gën faa bari, jaxase yeeg ruuxale yeeg yépp rek daal di gën a yokk. Nga xam ni day mel ni foofa la mbir ma gën a ëppee sax. Waaye biñ demee, sëriñ bi nekkee ñoom noonu, biñ demee ba ci 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895 ba tey. Tubaab bi Mbàkke Baari Jolof googu nag 5 fan, juróom, astafurlah, 5 weer la fa am, 5 weer la fa jot a am. Waaw, léegi biñ demee ba 5 septembre ci la tubaab yi defi pexe ba jëlee ko fi, mu ànd koog ñoom. Te it am wakiirlu gu mat sëkk, amit ngëm Yàlla gu mat sëkk. Yaakaar naa defoon naa ko ci wayu wolof, nee naa woon maanaam mu am ba mu demee Mbàkke Baari, ginnaaw ba mu demee Mbàkke Baari, dama ne woon ginnaaw loola lay jot yoneen daal di koy yebal mu dem Mbàkke Baari xaar la koy xaar ñu teg ko ko. Mu am faw ko rek diggiw tabaski, tabaski tam xarit ba diggiw gàmmam mu yegsee ñu jël si ko. Te wii weer la tombeel, ndax dama ko way safar moo tax ma ni wii weer, ma ni te wii weer la tombeel ci 15 fan yu teg ñett tombeeg gaawu nattoom ya sotti ko. Te li ci gën a yéeme mooy Sëriñ Abdoulaye ne kat fu bis booba delsiwaan dañuy ful nattoom yooyee ba yeewees mu fàtte ko. Ci noonu nii la nekkeek ñoom, ci noonu nii la nekkeek noon ya, luñ xam ci xeeti lor ñu jël teg Sëriñ Tuubaa te luñ jëkk ko xëpp ko. Te noonu la dëkkeek ñoom 7 at yu mat, bërëb buñ fi xam ak lor ñu ñëw jàpp yóbbu ko. Dugal nañ ko cib neebub xaroo nañ fa jëppi lor ci xeet yooyu dafay rey nit, taxul ngëm ga wàññi ko. Te xiifal nan njaloor, te xiifal njaloor tàbbal ca daam, ñu xiifal njaloor tàbbal ca daam far mu daal di boof, ñu xiirtal ci moomaw yëkk muy daw ba dotti ko. Yaakaar naa ci woy wa àggut sax, waaye bayit yooyu jotoon naa ko caa wax. Ginnaaw loolu lépp nag, ba nga xamee ni dem na ba liggéeyal Yàlla ba liggéey ba mat, ba mu war a ñëw, ba war a ñëw ak coono yam fa muñ yëpp, borom bi subhaanahu wa taala daat koy jox ndigal ci ñi ñëw jot na. Gis nga bayit yim ñaan, yaakaar naa sëñ Ibrahima Faati bi muy soog a tàmbali wax na ko: ijaal ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Waaw, ñibbisi gi nag 6 fan ci weeru baraxlu atum 1320 la, ci weeru arab bi, weeru wolof yi. Waaw, ci gàddaay gi tolloog 11 fan ci novembre, comme tey ji la 11 novembre ci atum 1902. Mu daal di wàcc Dakar googe comme niñ ko xamee rek ca waxu Moussa Siri, comme niñ koy waxee. Ba mu fa jugee daal di ñëw Ndar. Waaw, bi mu ñëwee Ndar it am na fa 20 fan. Bisub talaata ci weeru koor lan ko bàyyi mu ngir mu mën a dellu ci njaboot ga. Waaw, ginnaaw ba mu jugee Ndar mu daal di ñibbisi, mu daal di dem Louga. Kon yaakaar naa bi ginnaaw ba mu jugee Ndar, Louga la dem. Waaw, Sëriñ Seex Coro Mbàkke rakkam yaakaar naa foofa la dem. Ginnaaw ba mu fa jugee it jaar kër Sëriñ Julu Siise. Bi ginnaaw ba mu fa jugee ci la sogee demee Sànnoosi ca Sëriñ Siré Lo. Waaw, ca Sëriñ Siré Lo moomu fa la toog, yaakaar naa ba weeru kooroo mat fa la ko def. Te it diiru ba mu fay nekk moo daan naafila nee ñu. Waaw, waaye nag ci loolu am na lu fa xewaat, ndax sëriñ bi mu ñëwee, Sëriñ Ibrahima Diop fekk dafa amoon soxla. Sëriñ Ibrahima Diop fekk amoon na soxla soo xam ne soxla si dafa toll ci 500. Soxla si dafa toll ci 500. Léegi mu wër fu ne, soxla sa fajuwut. Sëriñ Ibrahima Diop bi mu ñëwee ngir ziyaare ji ko ci jamono boobu, Sëriñ Ibrahima wër na fu ne ndax jamono bu metti. Waaye ginnaaw ba nga xamee ni sëriñ bi ñëw na, Sëriñ Ibrahima Diop bi mu ñëwee ba nuyu ko, laata muy ñëw nag fekk na moom bor ba na mujjee def mooy comme que bor ba 500 la, dafa jël ab téeméer fayloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu moom mooy daj dëpp gi. Daal di jël beneen téeméer bi fayloo ko Seydina Aboubacrine, jël beneen téeméer bi fayloo ko Seydina Omar, jël beneen bi fayloo ko Seydina Ousmane, bi jël beneen fayloo ko Seydina Ali. Mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeenti saxaaba yu mag yi. Léegi nag bi mu ñëwee ci sëriñ bi ba toog ak moom ba noppi, laata muy wax dara ak a diis ak a def dara, fekk sëriñ bi teg foofu ñaari mbuus. Sëriñ bi ni ko: "Jottali ma ñaari mbuus yooyu." Ginnaaw bi ko sëriñ bi jottalee, ginnaaw bi mu ko jottalee sëriñ bi, sëriñ bi ni ko bi mu ko indee, bi mu indee benn bi, sëriñ bi ni ko: "Ak bi ci des?" Mu indi ko, sëriñ bi ni ko: "Wàññel bu ci nekk." Mu wàññi bi mu nekk 300, mu wàññi bi mu nekk 300. Sëriñ bi ni ko: "Génneel benn bi, beer ko." Mu génne benn bi téeméer, benn téeméer bi teg, mu des 500. Sëriñ bi ni ko: "Dimbali kooko faj ci say soxla."
Sëñ bi ni ko dimbali ko faj ci say soxla. Nga xam ni kon moom aajoom jëm amoon ñi 500 ya fayloo yonent saa salaam ak ñeenti saxaaba yi, ku nekk 100, mu nekk 500, aajoom ja faju na, ndax sëriñ bi jël na 600 ya jox ko juróom yi, daat fay bàyyi benn ba. Léegi ci saasa rek sëñ Ibrahima Diop dafa daal di yuuxu ndax xaal ju ko dikkal rek. Sëriñ bi laaj ko lan la, mu wax ko ni mu demee, ba wax ko bayit yoo xam ne da ko caa wayoon ngir di ko fayloo saxaaba yi, ay bayit yoo xam ne da ko caa defoon. Yaakaar naa bayit yi ñëw na ci Irwa un Nadim, sëriñ man Lamine Diop, Irwa un Nadim. Mais man nag fa ma ko gisee mooy Safatu Siyar, Safatu Siyar bu sëñ Alaaji Mbàkke, Safatu Siyar fi siirati Xadimi Xayril Basar. Yaakaar naa sëñ Alaaji Mbàkke foofu indi na ko fa, nga xam ne bayit ya da ci doon wax naa fa alayya, mi ngi ko def ci baxru kaamil, nee na: fa alayya adyunu ixwatin qassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduuha, fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin, fa alayka ya siddiqana thaniha, wa alayka ya faaruqu thalithu qismatin, wa alayka ya uthmaanuna taaliha, wa alayka ya laytha alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha. Tegaat na ci yeneen ñaari bayit nga xam ne daa ñëw ni fa alayka adyunu ixwatin qasamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha. Man daal sama bor bi, sama bor bi nga xam ne yoreel naa ko sama mbokk yi, maa ngi koy séddale ci diggante gaayu tedd yi, xëy na ñu fajal ma ko, xëy na ñu fajal ma sama soxla si. Waaye ginnaaw loolu mu ni fa alayka yaa muxtaar awwala xismatin, yow yonent saa salaam, xaaj bu njëkk bi yaa ko moom, muy téeméer bu njëkk bi. Fa alayka yaa siddiqana thaniha, yow Sidna Abu Bakrin Siddiq, ñaareelu téeméer bi yow yaa ko moom. Wa alayka yaa faaruq thalithu qismatin, yow Sidna Omar, ñetteelu téeméer bi yow yaa ko moom, nekk ñetti téeméer. Wa alayka yaa Usmaanuna taaliha, leneen la ca topp muy ñeenteel ba, yow Sidna Usmaan yaa ko moom. Wa alayka yaa laysal kataibi, yow mi nga xam ni yaay gaynde mbooloo yi, yaani alkataibi huna jamiu jamxu katibatin lay doon, yaani al askar. Borom taalim waxoon na ko ca bayitam yooyee, nee woon na fa hayhaata la yarju madaahu man irtaqa ruqiya waliyal mulki walil kataibi, aji méngoo ji mbooloo yi. Léegi kon kataib fii yaani al asakir, Seydina Aliyun bu jàmbaari xare yépp toogee, maanaam bu ndajee, Seydina Aliyun mooy nekk seen njiit, mooy laytal kataib. Yow mi nga xam ne yaay nu mu tuddati, bàyyi xasanay ni Seydina Xasaynu ak Seydina Xasan, yaay seen bàyyi ñi nga xam ne ñooy leeru diine ci baaqiha. Loolu ci des daal yow yaay boroom, yow Seydina Xuseynu, yow Seydina Alin. Antum kiraamun laa yazul bi jaahikum shaakin nawaibi fantana shaakiha. Yéen daal ñu tedd ngeen, kenn du wéeru ci yéen di ñaan ci seen daraja koo xam ne day jàmbat ay soxlaam di dellu ci noonu te soxla sa fajuwut, déedéet. Waaw, yéen daal lii ma leen kii daal lu tuuti la ci yéen, waaw, du dara ci yéen. Fa alaykum aska salaatillahi ma bikumul xawaaija qad qada qaadiha. Nga xam ne maanaam ginnaaw bi mu woyee bay jooy ba teg ba sëriñ bi ñëw, maanaam soxla sa daa di faju, ndax sëriñ bi jox na ko 300, 500 yu tolloog lam doon di saxaaba ya. Donte am na nag neneen nu ko gaayee di kiyee, waaye bii moo gën a wér nag, ndax sëñ Alaaji Mbàkke wax, yaakaar naa wax na ko ca sax sa jotaay texe ba. Waaw, kon daal xam naa maa ngi guddal, maa ngi tuub bu baax, naa wàcce foofu kàddu yi ba ca kanam, incha allahu taala. Maa ngi tuub bu baax a baax a baax ci guddal gi, nan doon barkeelu rek.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Fati, yaa ngi fi? Cheikh bi, yaa ngi fi? D'accord, dañuy jox ci.
Waaw, maa ngi damaa newoon ci liggéey bi, daa mel sama sëriñ bi laa gis nii ci kaw de. Sëñ Ablaye.
Waa sëñ Ibra Fati.
Ah, lii de mbégte la, kontaan nañ ci de, damaa newoon ci liggéey bi nii.
Ndeysaan, ñoo gën a kontaan. Dama romb seen live bi rek, mu am solo lool, ma ne xaaral ma teewlu déglu. Waaye mbokk mi mu ñu fekk ci liggéey bi, macha Allah, li mu doon wax leer na, wér na, waaw.
Wallahi, tey daal moom dañoo bëgg a delloo njukkal ki nga xam ne moo fi jëloon dem engagement ne nu mu tuddati sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafihan li xaw mi. Sëñ bi bëri yërmande.
Ak a bëri yërmande, ndeysaan.
Am na ñoo xam ne nii de buñ jotoon ci la ñuy sàkk sëñ borom mu yem ci ñoom ak seenu njaboot doylu nañ, waaye shafihan li xaw mi.
Waaw, wallaay, ndeysaan.
An akuna xaadiman fi daw mi. Xoole bi muy ñibbisi.
Jàppal baatu xaw mi de, ijal rujuhi ilaa xaw mi, saafihan li xaw mi ilaa xaw mi ba tey. Sahadatana saafihan sahadatana.
Wallaay ndeysaan, bëgg ñu texe rek.
Wal kinaa yow ma jam xel xel xi niiraana.
Ndeysaan.
Mu jànkonte coono yu métti. Yéen ba ñu yenoon xutbu yi ak lab daale te attanuñ ko, moo ko fab rawkaay la dëngañ di wéy te tawatul balaaya, moo am jom.
Wallaay moo am jom.
Sóoratul laxwaani la am ci laaya. Xoola natt yooyu yëpp mu tegoo ko ba bis bi muy wàcc fii. Maanaam jàmbatut. Kenn mun koo nettali lenn loo xam ne nii taalibe yi dañuy sëgg. Moo tax ab murit du ñàkk jom mukk ci kaw suuf.
Mukk ci àdduna.
Wala ku ko def xamu foo ko jëlee, waaye jëlee woo ko ci Serigne Touba.
Wallaay.
Man nag su ma la doon laaj sëñ bi ne la 11 novembre mooy lan, looñ ci mën a baaxee suñ sëriñ bi?
Waaw, sëñ Ibra Faati, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkel bu baax te di la ñaanal nag.
Ndeysaan.
Sunu boroom gën laa kàttanal.
Amiin.
Gën laa barkelal te gën a barkelal xam-xam bi.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ndax lay nga xujja nga ci yoonu murit wi, lay bu rafet boo xam ni ñépp ngay liggéeyal ci fi nga xam ni mënuñu faa jote léeg-léeg.
Alhamdulillah.
Nga toog fa
Alhamdulillah.
di daj lu nekk, léeg-léeg ñu sànni la ay xeer, tooñ la lépp, nga nangu koo gàddu ngir sëriñ bi liggéeyal ko rek.
Wallaahi.
Di défendre yoon wi ci xam-xam bu leer.
Ndeysaan.
Kon nag ñépp la amel cant, ñépp la amel ngërëm, rawatina nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di la ñaanal sunu borom mu guddal sa fan te wéral say cër te dolli sa wërsëg, dolli laa dëgëral ci diine.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di nuyu mbokk yi nu fekk yépp ci jataay bi, ñuy topp liggéey bi, ndax bari na ci waxtu yi ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen yoo xam ni du jur njariñ àdduna, du ko jur alaxira, mën naa jur sax mugalu bàmmeel ngir taf ay gor di leen saaga, wiññi awra jàmbur, wiññi suturas jàmbur, wa werante, xastante, ŋàññante, wane lu bon. Loolu ku koy def mel na ni manqué nga xel lool. Su ko defee nag jataay yu mel nii dina la dimbali ba nga xam ni jot bi ngay am, comme léegi réseaux sociaux yi daa yaatu te ñëpp a ngi ci, di nga ci mën a am tuyaaba, am ci yiw, fàttali ci ñi nga xam ni dañoo fàtte woon, waaye xamal ci ñi xamut woon, fàttalil sa bopp tamit bu baax a baax ci la nga jotoon a nafar, dimbalante ñun ñëpp ci gën a bëgg sëriñ bi, ndax bëgg sëriñ bi ci la ndamu tey nekk ak ndamu ëllëg. Sëriñ Muhammadu Jaw Paxa radiyallahu anhu di kenn ci njabootam, la mu ko waxoon ni mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya ladal arshi xayru wirdi, mahabbatul abdil xadimi tu'ti barakatan min barakatil mu'ti. Moom nee na bëgg Seexul Xadim rek la def muy wirdam, waaye nag fa boroom aras moo fay ngën ji wird. Ni bëgg Seexul Xadim tam la def léppam, ndax xam na ni day joxe barke bëgg sëriñ bi ci barke yi borom bi di wàcce di ko séddale ay jaamam. Loolu tam neex naa xam, ndax sëriñ bi nga xam nun ñëpp moom la ñu bëgg moo ni barakati barakatun la tansarim tawsiati ka madadi la tanqarim. Dellu ni barakati ba waasiatun wa baaqiya baqaa mulkin zil xibaati saafiya lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati. Gis nga kon ñi des ci jaam ñi mooy ñi sàkku barkeem rek. Kon Yàlla na nu Yàlla déggloo sëriñ bi. Barakatul islaami naxwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xujilat. Di siyaara kilifa yépp kon ci jataay bi, di la sant bu baax, di ñaan sunu boroom gën noo saxal ci sëriñ bi. 11 novembre nag muy ñibbisik sëriñ bi, mu ngi tolloo woon ak 6 fan ci weeru baraxlu, mooy weeru saabaan, mooy weer wi nga xam buñ ci jugee rek tàbbi shahru ramadan, koor. Dëppoo woon ak 6 fan ya ci Saabaan, waaye bu ñu xoolee mu ngi tolloog 11 novembre 1902. Talaata la woon nag, bisu talaata ci la sëriñ bi agsi 11 novembre 1902 ci waaxu Moussa Sëri. Waaw, noonu la ko sëñ Moussa Ka wooyee. Waaye nag sëñ Moussa Ka day woy loo xam ni faw nga xam wolof ba pare am culture, am saqaafa. Bul yem ci jàng wolof képp ak arab, waaye danga ci boole wale xam tuuti ci tubaab, ndax moom dafa nekk ab xar yu boo xam dañ ko ubbi ko extraordinaire. Mooy sëñ Moussa Ka. Léeg-léeg mu wax baat boo xam ni faaw nga càmbar ko lu yàgg pour xam lim ci jublu. Xam nga ñun dañ naan waaxu Moussa Sëri. Waaxu ci ñi déggul olof mooy port, mooy waaxu ba rek, quai de pêche moom la ñuy wax waaxu. Léegi waaxu Moussa Sëri mooy port bu messagerie. Messagerie baatu tubaab la, moom la ñuy wax Moussa Sëri, messagerie maritime. Ñi xam histoire France xam nañ luy messagerie maritime bi nekkoon fii ci sunu réew. Foofa tolloog waax bi fa la sëriñ bi wàccoon le 11 novembre 1902 ñu ñibbiseem. Bato bi ko indi mooy bato bi ñuy wax ville de Maceió. Xam nga tur bi dafa portugais parce que bato yooyu ci bari ay Brésil lañ doon bàyyi ko di fa dem, moo tax ñu yor ay noow brésilien. Di nga dégg ville de Pernambouc ak ville de Maceió. Ville de Pernambouc mooy bato bi yóbbu Serigne Touba, ville de Maceió mooy bi ko indi. Maa ngi ak rapport yeeg lépp bi muy ñëw ak ñim bokkalool ñëpp bato bi maa ngi ci. Nga xam ni bi muy dem sax defuñu turam, ndax ñoom tubaab bi dañoo jàppoon ni c'est fini, sànq nañu Sëñ Touba. Loolu lañ jàppoon, parce que li impossible mooy mësunoo yóbbu ko ñibbiwaat ci sa njaboot, mëstaam. Ñu ni nag kon kii c'est fini, nañ ko rayee, jarta sax calculer ci passager yi dem, ndax moom c'est fini. Waaw, waaye gis nga
kon Afrique ñi yóbbu woon bëri na lool lool lool, mais daanaka kenn
bari na, bari na, bari na diggante réew yi nga xam ne ay Côte d'Ivoire am na ñuy fi jëlee, ay Mali, ay Guinée, Sénégal, fa ne lañ jëlee, waaye kuñ mës a yóbbu doo dellu ci sa njaboot. Loolu nag moo tax daa mbokk mu wax ni déggul, daa mel ni de bu dee ci man la ma dindi sama casque bi.
Ah, ñun ñoo dégg de.
Bu baax.
Waaw.
Ñi ci suuf bu dee dégg ñu bind ko, xam naa moom lay doon kon ci moom.
Waaw, kon su ko defee
Ñu ngi dégg bu baax.
ñoom tubaab bi boo xoolee dem gi mentionné wu ñu turam, mais ñibbi gi dañ cee boole Mouhamadou Mbacke, Mouhamadou Bamba Mbacke ni ñëw na, ko boole ci retour bi. Mu tolloo woon ak bisu mardi. Gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall, wàccuwaay bi mu am ci Sëñ Touba, moo tax boo ko seetloo ñaari Sëñ Touba départ yi mu doon dem ci tukki bi yépp ay samedi la. Muy demam ci géej gi ak demam gànnaar yépp samedi la fi jóge, waaye retour bi mooy mardi. Xam nga da ngay dégg talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh Fall moom lépp lu ñuy tëjal Sëñ Touba rek egg ci accomplir ko, faaw mu feeñ ci. Mooy talaata jooju ci la sëñ bi ñibbisi, mu tolloo ak 11 novembre 1902, nekkoon bisu juróom benn fan ci baraxlu, nekkoon bisu talaata jooju sëriñ bi ci la ñibbisi. Dafa am ci gànnaar wàllu yu mag woo xam ne bi muy woy sëñ Tuuba dani bu ñu wax kéemaan yépp rek nañ bàyyi yépp rek, waaye kéemaan bi ci gën a rëy te gën koo waar mooy war ci bato bi daal ni meng dem ci géej gi, wan ginnaaw sa réew ak sa njaboot ak ña la yaakaaroon, te ku la mën di gunge tam yéegul ci bato bi, moom daa yem rek ci waax bi, yow rek yaa départ dem ñibbisiwaat ci ngën gi anam, indiwoo léget, indiwoo perte, sa mbir sa prestige di gën a yokk. Mu ni loolu kuy wut kéemtaan ak miracle yemal foofu, loolu ko gën a yéem amul. War ci bato bi del siwaat rek, mu ni loolu ñibbisiwaat ci jàmm, mu ni loolu mooy miracle bi. Xawaariquhu xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakibal bahra. Naar boobu nee na xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakibal bahra. Nee na xawaariqu Sëñ Tuubaa daal, xawaariquhu mu ni yakfiika na la ci doy minha ci xaw ci mboolem xawaariq yi ñu koy waxal, na la ci doy yow, yakfiika minha rujuuhu ak ñibbiseem ala xayri xaalin ci ngën gaa mat ak rafetuk melo, Sëñ Tuubaa ñibbisiwaat ci amul benn léget bu mu indaale, amul fu mu saalite, te liñ ko doon tere mu ngi continuer di ko wéyal, samp ay mag ñu baree baree bari, taalam di gën di tàkk jëm ca kaw, kenn mënu ko fay. Kon ala xayri xaalin baadama rakibal baxra, ginnaaw bi mu waree ci kaw bato bi dem daal jël siwaat. Bu dee xool kéemaan bi gën a rëy bee boonu jàpp boobu rek nee na.
Wallaahi.
Ñibbisi googu tam xam ngeen ni bi mu ñëwee, misaal naa ko ba tàyyi, ñibbisi gu tiis la, ndax amul woon ku am yaqiinu gëm ni tubaab dina la yóbbu noppi ci yow ni la c'est fini, mënulu ma dara dellu si. Loolu amul. Képp ku xam histoire, xam tubaab, xam ay pexeem, xam kàttanam, xam ni mu jekkoo àdduna, xam ni mu saay-saaye, xam ni mu bañ a diine, xam ni ñu bañ a yanant bi, xam yow li ngay représenté ak ni nga wéetale yanant bi ak ni nga bëggee diine bëgg koo yëkkati, nu yóbbu la dem ba tële indiwaat. War ngeen a xam ni Sëñ Tuubaa amul morom.
Fonkee ay intérêt ak ni mu bañee ko menacé ay intérêt.
Ak ni mu bañee ko menace ay intérêt. Moo tax dégg nga sëñ Moussa Ka ni amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari xat yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Kon sa tawxiid la ñuy njëkk a yàq. Waaw, maanaam amul ku mës a dajeeg tubaab te yàquñu sa tawxiid, ndax boo bëggee zara lu toll ni zara ci xaalis wala matériel rek yàqule nga, mënoo réussir ci tubaab.
Wallaahi.
Te sëriñ bi moom gis nga la mu njëkk a bindal boppam, katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini. Yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahimi taati min sulaytini. Nga xam ni tey li ñépp bëgg muy alal rek, moom mu ni feek maa ngi nekk ak ñii di noonu islam, soxlaa lu ma leen seen tërëm. Xaalis biñ daan jël sax jàpp ni lu ñu war a joxe la, muy genre pension 50 francs la woon, dañ koy jox sëriñ bi. Sëriñ bi mësu koo laal, dañ ko daan teg ci foofu ci suuf mu nekk jal. Mujj gi sëñ bi di ko suulloo, ñu koy suul ba foofa. Tey moo nekk ministère des finances bu Gabon. Tey seen trésor fii génne xaalis foofu mu daan suul xaalis bi fa la nekk. Fi mu daan jullee waxtu yu juróom ginnaaw bu jàppoo ci dex googu ba julli, xam ngeen ne tey jii foofa fa la mosquée bi gën a rëy ci Libreville nekk, muy la plus grande mosquée de Libreville. Loolu lépp di waree joxoñu Serigne Touba ak ni ko sunu borom cërale. Kon li ñuy njëkk a def ci yow mooy dind ci yow tawxiid. Sëñ Moussa Ka ni amul kuy dajeek nasaraan juróom-ñaari xat yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Serigne Touba. amoon nañ fi waaw.
Waaye foofu nag sëñ Ablaye, Xam murid yi gis naa fi seenu am pas-pas ci sëñ Touba, ndax ku toll ni seenu sëriñ kuñ fi mës a yóbbu faatu nga ñu yóbbu ko. Ah, soxna Faati Isa Diop. Bañ bindee lettre ne sëñ bi bàyyi ko ne xoola pas-pas boobu, xoola mag ñi ngay jóge fii dem foofa
Waaw, xam nga soxna Faati Isa moom mooy jigéen ji gën a gëm sëñ Touba.
Wér na.
Waaw, xam nga boo xoolee sëñ Touba lu mu def rek da nga koy mën a layal ci lislaam. Gis nga Seyduna Aliyun karamallahu wajhahu ni mu meloon ci Rasulullah di rakkam. Nga xam ni keroog bi yenant bi di dem di gàddaay ji, moom la bàyyi ci lalam. Loolu benn historien du ko weddi. Moom la tëral ci lalam, jël mbàjjam sànge ko Aliyun, mel ni da koo dénk secret ba kook njaboot ji. Moom ci la ànd ak Aboubacar Siddiq daal di dem. Gis nga seen ànd ba dugg ca xuntuma, ila tansuru faxat nasaruhu llah is axrajahu alladina kafaru saani isnayni id huma fi lgaar is yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana fa anzala sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Ca sootu Tawba nga xam ni danoo ànd ñoom ñaar dugg ca xuntuma, mais ci place am moom yanant bi Seydina Aliyun la fa bàyyi karamala wajhahu. Gis nga Sëriñ Tuubaat bi muy dem, maam Cerno la dénk njaboot gi, loolu amul kenn ku koy werante.
Te sëñ bi nga baal ma foofu, dama fay gis beneen secret. Seydina Aliou bi lislaam di ñëw mu ngi am 12 at.
Ba tey sëñ Tuubaat gis nga ak Cerno.
Sëñ Tuubaa magee
at yim ko mage ko muy 12 at, loolu laa bëggoon indi yooyu yëpp. Xam nga léegi at yooyu la ko mage. Ba pare leneen li ci dolliku, Aliyun yaayam mu ngi tudd Faatumata bintu Asadin. Xam nga Faatu bintu Asadin ak Faatu Isa nuroo na de.
Yaa ngi seetlu loolu. Ba pare yenant bi téere yëpp d'accord nañu moo rob Faatumata bintu Asadin mi jur Aliyun ak Jaxfar, parce que dafa wax ni sama yaay ngii di doog a dem, parce que 6 at laa am sama yaay dem, soxna si moo ma daan toppatoo di ma taxawu laata muy taxawi doomi boppam, jàppe ma doomam. Tey su ma ko ñàkkee may ñëw ci kusu bàmmeelam ñaanal ko ngir mu mucc ci mbugalu bàmmeel. Loola defal Faatumata bintu Asadin moom Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Soxna Faati Isa tam keroog bi mu génnee àdduna ci Jolof, Sëriñ Tuubaa ñëw ci xaburoom ni maa ngi door a ñàkk sama ndey, nee naa ñaari malaaka yi sonal doomu aadama ci bàmmeel buñ ko laaj sama ndaya.
Oh. Alay sa buri.
Léegi nag nga wax lu am solo, dogu ak pas-pasu soxna Faati Isa, dëgëraay gi moo tax bi tubaab bi bindee lettre après bi sëriñ bi demee ci tukki bi ni maam Cerno sa mag ji ngay liggéeyal il n'est plus, wàcc na liggéey, bu yeboo nga tasaare daara ji, wàcc na liggéey. Gis nga foofa maam Cerno xaal la àndal, nekk di julli, nekk ci jàkka ji taqoo di julli, nekk ak xaal, kanam gi soppiku. Yaayam da koo xàmmee ci moom soxna Faati Isa. Bi mu ñëwee rek mu ñëw ci moom ni ko Cheikh Ibrahima Faati, lu xew? Lu xew? Sa kanam gi nii mu def, lu xew? Xàmmee naa. Mu ni ko man de dañuy wax ni Serigne Touba moo wàcc liggéey. Mu ni ko mbaadu dangaa gëm ñii seen wax yi jom tubaab bi? Dégg nga li ko soxna si wax, mbaadu danga leen a gëm? Boo leen gëmee de jaaxal ma. Ni ko ndax man mii di seen weejur moo ma digoon, dafa am bis mu xaw a sonn amee coona, ma toggal ko laax, man la ko santoon, man soxna Faati Isa. Bi ma ko defaree lay xéewal googu mu xéewli ci ba àggal, daf ma laajoon ni ma naa wax li ma bëgg mu fàggul ma ko. Ma wax ko ni ko ah man dey Mbàkke sama doom nga, waaye bàmmeel képp laa ragal. Sëñ Tuubaa moo ni ma ci làmmiñam, xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp sa yaakaar dina dëgër, sa xel dal. Mu ne ko yow koo tàbbal ci bàmmeel yaakaaram dëgër. Sëñ Tuubaa ni ma dinaa la tàbbalal sama bopp ci biir bàmmeel. Daal ni ko Cerno Ibrahima Faati, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man mii di seen wéejur moo ma ko digoon te mës ta wax lu deñ, te nee na moo may dugal ci bàmmeel. Loolu moo tax ma xam ni lii la tubaab bi wax wérul, ndax sëñ bi lu mu diggee nit dina ko def, te digge woon naag man ni moo may tàbbal ci bàmmeel te maa ngi dund. Yëgal boobu pas-pas nga xam ni toogaat na fi ba sëñ bi ñibbi si 1902, ba jaar fi mu jaar ba 1908, ba sëñ bi dem ci yéen Jolof, ci la yónnee woolu ko. Bi mu ko wooloo rek la xam li xew, xam ni la mu ko waxoon lay bëgg a def. Nga xam ni soxna Faati Isa bi muy dem dafa def ay yóbbal, ay mburaakeek lu nekk yóbbaale ko, xam nan day wàcc ji, ca la dem ci yéen Jolof. Moog wéejuru maam Cheikh Issa Diène lañu boole def foofee. Surtout maam Cerno bu ñuy wax sëñ Fàllu Isa Jéey, di doomi sëñ Moodu Xawa Balla, nekkoon jàmbaari lislaam, taxawal fa liggéey bu am kaw bu kawe, ak sëtub sëñ Tuubaa bu ñuy wax sëñ Mbàkke Madina, nga xam ni sët la ci maam Cerno, def fa taxawaay bu am solo. Kon mooy sëriñ Tuubaa waxam lum la masa wax lu yàgg-yàgg di nga jàkkaarloo ak moom. Waaye loolu danga ciy jànge pas-pasu soxna si ak dëggalam ci sëñ Tuubaa ak wóolu ko, ndax xam na lu mu wax rek loolu mooy mujj nekk. Léegi nag tukki bii nga xam ni mooy ñibbisi sëñ Tuubaa, xam nga moom li mu wax, wax nga ko léegi, képp ku bokk ci moom, bokk ci moom nag firiwul ñun ñi nga xam dañoo jébbalu ci moom rek. Bokk ci moom képp koo xam ne yaa ngi ci xeetu yanant bi te sa xol bii ki ñaan ëmbul jëm ci sëñ Tuubaa la sëriñ bi woote muy njub ak jaamu yàlla ak baax, yaa ngi koy porte ci sa xol, bëgg ko te yàlla tax, boole na la ci xaw mu bi ñuy wax, nga xam ne gaa yu baax yi aju ci moom ñëpp, ndax ku aju ci yanant bi rek aju ci sëñ Tuubaa, loolu moom mooy dëgg. Léegi nag bu waxee ni ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana ca wala xat kanam naa, nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan, yow mi def lu la soob te loo bëgg a def def ko ni nga ko bëggee, defal ma sama ñibbisiwaat Sénégal, sama retour, muy retour ëllëg bi. Xam nga ren dafa nekk taw féex ndax dafa tolloowaat ak talaata ji bu nekkoon. Bu ren bi c'est exceptionnel parce que après 123 ans dañoo am ren mu nekk 11 novembre, tolloowaat tamit ak talaata ji mu nekkoon.
Mu ni nag sama ñibbisiwaat Sénégal, yow Yàlla miy def lu la soob te loo bëgg a def def ko, maa ngi ñaan na nga def sama ñibbisiwaat Sénégal na nekk man ak sama ñoñ. Képp koo xam ne li ma woote nangul nga ma ko, bëgg ma te Yàlla tax, porté ma, bokk sama njaboot, nang nu ko defal ak mboolem sama communauté, mu nekk sunu texe, mu nekk sunu tàbbi aljana ëllëg, nekk sunu réussite. Te bis ba ngay dajale xeet yépp war leen a atte, bis boobee maa ngi ñaan nga fegal leen sawara bu kenn tàbbi sawara. Mënoon na ko yemale ci moom dong ndax moo liggéey woon, waaye da koo yaatal, da koo yaatal. Déggal fële ba tey, boo demee ca téeréem ba wax na lii kun bi kun sarmadan.
Wañu masiriya.
Waaw, lii kun bi kun sarmadan. Waaw, rum naa sukkoor allazi bil kaafi wa nuun.
Jawfal fara lil wara.
Jaw fal fara lil wara misal maadini. Kon mu ngoog, sama ñibbisiwaat na mel ni rëbbkat bu demoon ci àll bi rëbb rab ya nga xam ni ñoo fa gën a dagan te gën faa neex te gën faa lew, mu boole mboolem rëyaay yooyu ak xéewal yooyu nga xam mënta jeex. Sama tukki bi na mel ni su ma ñibbisee ci sama njaboot, na mel ni ñoom boobu anam na nga leen ko defal, nga xam day mel ni feet la ñuy nekk bu dul jeex, ñun ñëpp nekk ci sunu gundaanaat di noos rek, parce que loolu la ñu Sëñ Tuubaa defal, ndax coono yi wax dëgg Yàlla moom rek moo ko gàddu. Moom teraanga dong lan defal, dal koy bàyyeeg nun, waaye moom coono yépp yépp moo ko gàddu. Moo tax dégg nga sax sëñ Mbay Jaxate mu naan dañoo wala booloo naan ko jaa jëf ca kaw li kaw, jëfaaleel na mboolem jaam ñi fob seeni coono jël. Waaw, kon ñun dañoo war a booloo naan ko jaa jëf ca kaw li kaw, jëfaaleel na mboolem jaam ñi fob seeni coono jël. Sëñ Tuubaa coono képp la toggoo ci turu islam.
Xam nga sëñ Ablaye.
Waaw.
Kon tey jii jour, maanaam journée de libération la pour le peuple sénégalais.
Mais bien sûr, daf ñoo libéré.
Ndax xam nga lu tax, maanaam boo jàngatee ci sous-région bi, ñun liy wër, da ngay gis ni leen tubaab bi dominé ci wàllu pas-pas, ñu ci bëri duñ ay jullit. Da ngay gis ni leen tubaab bi dominé ci wàllu culture. Da ngay gis ni leen tubaab bi dominé ci wàllu idéologie ak wàllu pensée. Mais da ngay ñëw biir Sénégal, gis fa ay sénégalais authentique ci waxin, ci jàngin, ci solin, ci jëfin, ci façon liggéey, nga xam ne ay produits locaux lañ, nga xam ne seen lépp. Te loolu Sëñ Tuubaa moo ko def ci ñoom ci libération bi. Nga xam ne yow boo tukki woon, yow mii nekk bitim réew, man ma nekk bitim réew, ab murid laay doon, ab murid ngay doon, doo tubaabe, doo aliéné, doo jël seenu waxin, doo jël seenu doxin, duñ la tàllal mukk kaasu sàngara nga bëgg lu leen neex ba jël ko naan leen enchanté comme yi gars yi def.
Mu ngoog, doo complexe mukk ba dugg ci loo warta dugg, waaw.
Te lu kon ci li maanaam
Waaw, loolu sëñ Abdourahman wax na ko. Xam nga sëñ Abdourahman mu sëñ Abdul Quddus, moom borom Daarul Muxti. Waaw, wàllu wow nga xam ni li mu liggéeyal sëñ Tuubaa, bis pénc buñ ko wanee ñu bari dinañ jommi.
Wallaahi, allahu akbar.
Xam ni ku liggéeyal islaam, liggéeyal xam-xam, liggéeyal tab, liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal xasaayit yi, liggéeyal alquran, waaw, liggéeyal diine, liggéeyal Sénégal, nga xam ni moom ku ko fàttaliku rek, xool ko rek, gis ay jëfam, gis néegu Yàlla yi ni mu ko taxawoo, gis jirim yi ni mu leen daan taxawoo, wëy ràgg yi ni mu leen daan taxawoo, ñi bëgg xam-xam ñi mu jàngal te gisantewut ak ñoom ci bët. Waaw, nga xam ni moom exemple la. Waaw, sëñ Abdourahman boo demee ci benn diiwaan bu muy woy sëñ Tuubaa, ku bëggoon sëñ bi la. Da nga dégg mu ni bidaayatul xayri minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi waalil munibina, bidaayatul fadli minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi xibbil mutiina. Mu ne hubbul xadimi ala suudaani muftaradun id xarara suuda min riqil mudillina, xad xarara suuda min riqin faqaadahumu lillahi billahi bil maxdumi haadina, xan an xat anqaza suuda min jëhlin wa min kasalin. Nga wax baa ngoog, dafa xettali nit ku ñuul. Xat anqaza sooda min jëhlin wa min kasalin, ko génne xettali ko ci ignorance boobu, ndax loolu lépp ñu koy def ay ignorant rek. Waaw, ignorant mooy xeeb li ko Yàlla cëral. Ignorant mooy xeeb fi la Yàlla boole di yëkkati yëfi jàmbur.
Ignorant mooy gis loo xam ne da cee teg bët mu leer naññi, mu weddi ko, gëm lu mu tegul bët. Waaw, ignorant koy def. Xam nga tey sëñ Tuubaa mbiram ni mu leere dara gënu koo leer. Nga xam ni ba 2007 da ngay gis doomam juñ la wax kii doomam la. Gis dëkk buñ la wax ni la dëkk bii àllub kese la ko fekkoon, moo ko dëkke woon, moo njabootam nekk fii ba tey jii mu mel nii. Gis ay xasaayidam ni yii moo leen bind. Gis bis boo xam ni moo woote woon ci ndigalu boroomam, bis ba tey jii mu mel ni mu mel. Gis mag ñu mu defar, ñoom ñépp ñuy ñu baax, jariñu ci moom. Waaw, ba pare bokk ci sa peuple, yor sa der bii nga yor tam, gindi la, woote loo xam ni foo dem mën nga koo sagoo, nga weddi mbiram, bañ mbiram, gëm ñoo xam ne da nga leen a dégg rek, ku la ci joxoñoon photoom sax xamoo photoom, xamoo nu mel.
Wallaahi.
Waaw, loolu ignorant lo ah loolu ignorant koy def.
Bi yeneen bi waxoon.
Mu ngoog, waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog. Ñooñu xam nga ay ignorant rek ak ñoo xamante ni ci ay gént rek la ñu nekk, loolu moo ñooy gëm loolu. Waaw, su ko defee nag kon moo tax sëñ Abdourahman ni bidaayatul xayri minhu ci sëñ Tuubaa xul nihaayatuhu, maanaam sëñ Tuubaa njaal beenu mbaax ak nihaayaam fa mbaax yem, man ngaa wax ni ñoo yem ci sëñ Tuubaa. Maanaam sëñ Tuubaa nekkul koo xam danga naan bi mu amee 20 ans la meloon nii, bi mu amee 40 ans la gën a dolli ak pas-pasam ci Yàlla gën koo dolli. Moom ni mu mel rek ñu gise ko ni ba noppi koo gis ñoo yem ci moom, début ak fin am lépp Yàlla la ko jox, boole kook dara. Kon bidaayatul xayri minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi. Mu ni kooku nag di sëñ Tuubaa mooy waalil munibiina, ñi bëgg a tuub ñépp jëm ci Yàlla seen boroom, sëñ Tuubaa la ñuy méngool, faaw ñu ànd ak sëñ bi. Mu ni bidaayatul fadli minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi xibbil mutiina. Nee na sëñ Tuubaa tam ngëneel doo wax ni bi mu amee 12 ans la ko doon sàkk door ko am ci 40 ans, waaye daa ñëw rek am ngëneel, débéem ak fin bépp ngëneel la làmbo. Mu ni nag kon sëñ Tuubaa mooy soppeeb mutiin yi, ñi nga xam dañuy topp Yàlla ñëpp, sëñ Tuubaa sopp nañ. Mu ni nag kon hubbul xadiimi ala suudaani muftaradun. Mu ni bëgg sëriñ Tuubaa de ñëpp la war, mel ni farata ci ñoom, waaye nit ku ñuul nag la gën a nekk ci moom farata, parce que xam nga ñun nit ku ñuul dañoo jàpp ni waruñoo topp kenn, waruñoo topp. Ki nga xam ni mooy Bilal Ibn Rabah, nga xam ni ñun ñëpp suñu dellukaay la, rarement ngay gis ay Sénégal yu koy tudde doom ak i jullit. Loolu lépp ci complexe la, te lu nekk daj na ko ngir diine. Gis nga Umayya ni mu ko doon def, dañ koy teg ay yat di ko dóor suba ba ngoon, ni ko weddil Muhammad, mu neen ahadun ahad, ba ni ko Aboubacar Siddiq ñëwee di goreel, mu daj lu nekk ci diine islam. Am na complexe yoo xam ni sax waxtaane keneen moo ni gënal waxtaane Bilal Ibn Rabah. Ah, nit ku ñuul dañoo dem ba jàpp ni amul histoire. Am na ay penseurs ki xalaatkat ku mel ni Hegel di doomu Allemagne, ku mel ni Emmanuel Kant, dañoo bañ philosophie ci nit ku ñuul ni mënta am xalaat boobu. Cheikh Anta Diop mi nekkoon sunu cër di nit ku ñuul, nga xam ni taxaw na semmal tubaab yi jàngoon ba wannu lef, taxaw Égypte en 1966 ci colloque bu Égypte, Le Caire, di démontrer ni nit ku ñuul yore civilisation mu njëkk ci moom ci kaw Europe, te ñu nax ñu falsifier histoire. Ay nit ñu ñuul ñoo ko doon xeex. Dem na ba faatu, ñu ko fi tudde ay université lu nekk, xeexoon ko ni warta jiite sunu peuple, te nit ku ñuul la ni ñun. Te boo demee tey ci réew yi gën a kawe dañ ko respecté. Égypte gële respecté ko parce que égyptologie la doon jàngale, muy xam-xamu Égypte, di la wax li njëkk avant dara di am foofa, di jàngale les hiéroglyphes, muy lettres égyptiennes yi. Taxaw Italie 1967 di wax ci italien ba italien yi ko nàmp ni ko fooy jële baat yi, jaaxal nanu. Déggoon russe, amoon 27 langues la doon wax, moom Cheikh Anta Diop di doomu nit ku ñuul. Sëñ Touba dimbali ko bi muy nekk xale bu ndaw, ndax fekk na fi sëñ Touba. Dañuy juum parfois ci Cheikh Anta. Man mii di wax sama nijaay la. Xam nga Cheikh Anta 1923 moo nekk ci këyitam, mais 1916 la judd, dañoo wàññi ci ay atam 7 ans ginnaaw bi mu jógee Kokki. Waaye daje naag sëñ bi, sëñ bi yan ko ndab, ñaanal ko ci teewaayu maam Cheikh Anta Mbacke mi turandoom borom Daaru Salaam. Sëñ bee ni kii def naa ci moom loo xam ni suñ ko woowul ñaanal ko du ko mën a jariñoo, dina ko ëpp. Gis ngeen ni meloon, savant la.
Tey booy tudd ay ku mel ni Albert Einstein, di tudd ku mel ni Galilée, di tudd ku mel ni Schopenhauer, di tudd ku mel ni Edison, di tudd ku mel ni Volta, di tudd ku mel ni Parménide, di tudd ku mel ni Euclide ak Diomède ak Socrate ak Platon ak Aristote ak Jankélévitch, ngand yi nga daan tudd yëpp, Cheikh Anta dafa classé wu ci ñoom, jaaxal ñëpp. Yàlla may ko ci philosophie, may ko ci histoire, may ko ci chimie, may ko ci physique, may ko ci langue étrangère yi, may ko ci science expérimentale, may ko ci mathématique, may ko ci politique. Te pourtant dañ koo xeex ba mu dee. Lu tax loolu? Nit ku ñuul moo bëggul nit ku ñuul di dem ci kanam. Serigne Touba loolu la doon dindi ci nun. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, mu ni: falaatu xassis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin fa is rubbama uri fatan mu aqara ma gaaba aman qabluhu wa asura fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Bu leen jël ngëneel jagleel ko ñi fi jiitu woon rek ni keneen mënta baax. Loolu moo tàddal Sénégal. Fi ne boo tuddee Serigne Touba, ñenn ñi seen xol yi di bon, parce que lu tax? Ah, diw la ñu gisoon, diw li mu woote woon. Mais Yàlla fu ko neex lay denc mbiram. Sëñ Touba ne nit mën naa mujj a woote, Yàlla jox ko may yépp. Boo gëmee ni sa doom ji ñuy boot sax, Yàlla mën naa xëy def ci moom loo xam ne benn maama mësu koo am, te Yàlla mi koy joxe du fi jóge, te lu ko neex may ko nitam. Mais nañuy nangu ndogal yi te xam ne Sëriñ Touba mii mooy sunu prestige bi gën a rëy, ñu mën koo tiitaroo partout dans le monde. Muy yor deru nit ku ñuul, bind ci arab loo xam ne arab yi mënuñu koo bind. Loolu mooy dëgg. Loolu sax boo demee ci diwaanu mauritanien yi, dañ ko koy seeral Sëriñ Touba ni mu doon def langue arab. Am na ku ko wax ni ko dafa mel ni dangaa nangu làmmeñu arab ci nun ñi ko nàmp woon. Mel na ni yow grammaire bi yaa ko nangu, nangu sunu adab mooy sunu littérature, nangu sunu luga mooy sunu vocabulaire, ba nga xam ni baat bu ne dañuy ñëwaat ci yow, duñu xam nuñ koy lijjantee. Mais ku mel noonu bokk ci nun. Kon sëñ Abdourahman nee na bëgg ko, nee na farata la ci nit ku ñuul, parce que daf ko libéré. Imaginez bu sëñ Touba échoué woon mission bii mu taxawal tey, bu fekkoon bi ko tubaab bi yóbbee sànk nañ ko, tey ñun fu ñu jëm? Lu sëñ Moussa Ka wax dogoon ak demam gii wolof nasaraanu, te billaahi kon ñëpp dem niiraanu. Te pourtant ba tey am na ñoo xam ni nekk nasaraan moo leen gënal. Ngay romb nit sax ni ko ci dans les rues parisiennes, ni ko: "Vous êtes sénégalais?" Mu ni: "Oui, mais je suis français." Lànk te xam na ni sénégalais, mais danaan "Je suis français", bëgg a xeeb Sénégal gi nga xam fa la ñenn ñi dëkk Bawol, ñi dëkk Kajoor, Saalum. Waaye xeeb nga sa bopp rek ngir développement beneen boo nekk, fàtte nga yow fi nga jóge, jàpp nga ne waratoo nekk sénégalais. Mais nag lii nu am muy Serigne Touba, sunu prestige la, di sunu ndam. Dañ koo war a tiitaroo, dañ koo war a kañoo ci adduna bi yépp, ndax ki ñu am kenn amu ko. Te nag li mu liggéey loolu lépp mënoon ko xajale ci boppam képp. Bi mu ñëwee daa tàllal loxo ñépp, yéene leen jàmm ci tukkeem bi. La mu waxoon maam Cheikh Anta bi mu wàccee ci bato bii 1902, maam Cheikh Anta la woolu, moo ko fekk ca biir. Waxoon na ko ni ko: "Cheikh Anta, rusuma ko jaaraat sama mboor, jaar fi ma jaaroon yépp, du ngeen dégg dara luñ ma nettalil ngeen di sëgg, ndax mësuma doye dil dara diine islaam. Julli gu ma julli ci bopp waxtu laa ko julli, jàppul ko. Tagg naa sama sang ba ci Madina tagg yu tumuranke, kenn mësu koo tagg. Wéetal naa Yàlla fa ma nekkoon, neex na ci man mu yëkkati lislaam ba faaw. Seex Anta, waaj naa, waat naa, wàcc naa, wàccaaleel képp ko ma yaakaar tey ak ëllëg. Fii la ñu waxoon du fi amee, dinaa fi taxawal lislaam ca kaw te kenn du ko mën a daaneel. Ñibbi si fexe ba jumaay Njaareem taxaw, mu nga nee tey ñu koy xool. Jumaay Tuubaa taxaw ci ginnaawam, njaboot gi taxawal ko. Tey dem na ba Dakar gi mu sonne woon, jumaay Masaalikul Jinaan ay milliards dem ci, mu nga nee taxaw. Bàyyil nu ndono boo xam ne muy trace boo xam ne kenn mësu koo bàyyil sa njaboot. Dig nu loo xam ne ëllëg kenn mësu koo dig sa njaboot. Te lépp mu ni ci tukki bi fàggul naa leen ko. Wax ni sama tukki bii bi ma ciy dem, digaale naag sama borom yet, dinaa nekk xadimu rasuul. Boobu lu mu amee ci tukki bi la. Tukki bii dinaa ci tam ràmm sama njaboot, wax nga ko léegi, ràmm sama njaboot, mën leen a tinu ëllëg ci kanamu borom bi. Daal ni sama tukki bii tam dinaa ci jële daraja joo xam ne ñépp a koy séen te kenn du ci àgg. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha Wa an akuna saafi an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi, amee na ko ci tukki bi. Kon tukki bii nga xam ni ci la demoon ñëw, mooy bi ñu amee sunu liberté, ci la ñu amee sunu indépendance, ci la ñu firikoo, ci lañ mën a yëkkatee sunu bopp. C'est une grande victoire, une victoire éclatante de Serigne Touba sur les colonisateurs. Boo jàngee colon yi, fi ñu jaar ak sunu maam yi, fi ñu jaar ak sunuy réew, même après Serigne Touba, ñi nekkoon sax ay leader, tubaab bee leen sànq, kenn mës am ci ñoom pouvoir. Ñun ñu am koo xam ni am na pouvoir bii mu am tey jii, foo dem ci àdduna bi siggi. Këru Sëñ Touba fii ma nekk nii présentement di New York, ku imaginer am fi kër goo xam ni dina mel ni kër gii ñu defal Sëriñ Touba, loolu di ndam. Te loolu lépp bi mu jógee ci tukki bi lañ ko man. Kër gaa ngi nii, Cheikh Mouhamadoul Mourtada di caatam, du caatam sax ndax am na ñum ci mag, waaye ñi fi jot a yàgg moo ciy caat. Sëñ Mourtada moo fi joxe woon 55 000 dollars, fekk ñu war koo jënd lu mat 200 000 dollars. Kër gaa ngi fii ci avenue Edgecombe, soriwut ak fii ma dëkk. Nga xam ni booba benn maire bu ñuy wax David Dinkins moo fi nekkoon ci New York, moo leen jox autorisation ñu def fi Bamba Day. 87 la sëñ Mourtada ba jëm 88 jënd kër gi. 98 ñu am fi autorisation mën a am Bamba Day. Tey jii dañ koy wër fii ci 125e street, dox ba 137e, lépp di raisonné, ñu koy dégg jërëjëf Serigne Touba ci réew mu mel ni Amérique ak apartheid bi ni mu fi mele woon, racisme bi ni mu fi mele woon. Loolu victoire Serigne Touba la. Espagne nga leen noonu la mel, te l'islam mu nga njëkkoon a dugg foofa ci année 711. Loolu may wax nag lu ma xam la, ndax jàngal naa ko ay kilifa ci réew mi ñoo xam ne samay élèves lañu woon, maa nekkoon seen professeur dans les grandes écoles di leen jàngal histoire Espagne. Mais 711 la fa arabe yi duggoon, toog fa ba 1492. Boo xoolee ville yi gën a rëy yépp ci Espagne, arabe yee ko moomee woon. Moo tax ñu bàyyi fa li ñuy wax ay mesquitas, ay mosquée, ay juma, ay masajid. Alhambra yaa ngi fa, Alcatraz yaa nga fa. Demal ay villes yu mel ni Cordoba, ay Séville, ay Alicante, nga xam ni tur waa ngi jóge ci espagnol, parce que booba bu ñuy noddu kaay leen julli, ku ñuy wax Ali moo daan noddu kat bi. Léegi nag bu nee hayya ala sala, tubaab bi ñoom comme xamuñu li muy def, dañ naan Ali kanta, maanaam Ali mu ngi woy, ndax verbe cantar mooy firi chanter en espagnol. Ñoom nañu jàpp ne woote julli kon Ali day woy, ñu ne Ali kanta. Loolu moo indi turu Alicante gee nga gis ci Espagne. Waaw, nga gis kon réew yooyu yëpp tey jii arab yi njëkke woon fa, sunu nasax ak ñàkk ànd ak xeebante moo tax ñu dem ba espagnol yi dàqe leen fa, ba tey jeexital yaa nga fa. Tey bu fa l'islam duggaatee am fa doole, liggéey Sëñ Tuubaa bii la. Tey amul benn ville espagnol booy dem lu dul doo fa fekk tey ay daayira yoo xam ñu ngi nosewu, fekk fa kër yi Sëñ Tuubaa, fekk fa ñuy tuub di dugg ci yoon wi, te loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa la. Noonu la France mel, te France ñoo gën a sonal Sëñ Tuubaa ñu ko génne woon. France noonu la mel tey jii. Ci biir Paris capitale bi am na fa ñaari kër.
nga xam ne Sëñ Ablaye, nga xam ne Sëñ Tuubaa biñ koy ñi ko doon yóbbu koo sànq, moom ma ngi laan leen inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim.
Tura fi ardihim, dégg nga. Man dinaa waxante ak ñoom.
Dëkk boo dem.
Tura amul benn réew buy def fi mu ne nii.
La ilaha.
Xam nga tura ji dafa am ñaari déggin. Bi ca njëkk mooy nañu gëm ni bala ñoo lem dend bi, réew yëpp dinañ nangul sëriñ bi. Fu ne dañ ko fa nangule. Réew moo dugg dañ fa nangul Sëñ Tuubaa. Yow yaa ngi Canada, xam nga ni foofu liggéey Sëñ Tuubaa am na ñu ko fa nangu.
Ay kër.
Am na ñu nekk Japon mel noonu, mu ngoog. Am ñu nekk Tokyo.
Am na ndaw soo xam ne nii ma ngi def doctorat ci Cheikh Ahmadou Bamba, thèse am ci Sëñ Tuubaa la koy bind. Est-ce que xam nga Cheikh Ibra Fall la ko bind, te boo ko saaga woon ci olof mënut a fay ndax déggut olof.
Xoolal ma loolu. Ndax déggut olof. Xam nga loolu mooy succès bi, loolooy ndam li. Kon turaa ji dafay yaatu. Ba pare turaa ji tamit nañ ci dégg làkk yëpp dinañ wax ci Sëñ Tuubaa de. Làkk yëpp dinañ wàqante ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, parce que foofu la jamono toll. Il faut yëf yi yaatu, tas ci àdduna bi, ñëpp dugg ci. Loolu nag liggéey bii mu liggéey, kon bu desoon ci géej gi dara du nu jar. Ñëw gi mu ñëw moo ñu may jàmm ji, ñëw gi mu ñibbisi moo ñu may texi gii, ñëw gi mu ñëw la ñu joxe ku nekk ndab loo xam ne yaa ngi ko tiim, mënoo koo jeexal, ñëpp di dund ci barkeem bi. Fi mu ne kenn tanewu la ci, bari na ci koo xam ne sax mën na laa gën a jege Sëñ Tuubaa ci deret, waaye nga gën koo jege Sëñ Tuubaa ci pas-pas.
Dëgg la.
Parce que moom day dunde barke bi rek tëdd, ci lañ ko yore, ci lay yore léppam, waaye tanewu la ci. Nii ngay def tey ji yow sëñ Ibra Faati, Am na koo xam ne mu ngi ci sëtu defu ko sax, mu nga tëdd ci coin rek di nangu addiyam, te lépp ci barke Sëñ Tuubaa la ñuy dund ñun ñëpp.
Ah, am na seen maam.
Waaw, loolu nag Waaw.
Yenul na Sëñ Tuubaa ak gaal fii ba Gànnaar.
Ah, aka cee bari. Aka cee bari, am ci ñoo xam
ne waajur.
Ah way.
Ñu dem ca naar yi ñëw naan ñi Baas nee na.
Waaw, wor rek. Waaw, wor na rek, loolu lépp wor la rek, wor la rek. Waaye léeg-léeg nga dégg leen ñuy wax naan diwa ma dimbali woon ba ma jàngi, diw moom lay delloowaat yëpp deretu Sëñ Tuubaa leen, sëtam dong lay doon. Waaw.
Wallaahi.
Waaw, waaye nag Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo yokkal dara, ndax Yàlla mi yor yëf yi moo ko yokkal yëfam ba pare.
Dafa pare ci moom.
Waaw, dafa pare ci moom. Ku Yàlla fay kenn mënut a xeex ak yow. Ku Yàlla fay kenn mën walay satan xafit wa man naxaa minal wara xafdi xufit. Bokkut ak darajati bi, bokkut ak darajati bi xayri makrin tartafi wa inna nii bi ajri rabbi antafi.
Waaw, nga xam ne bi xayri kenn mënu ci
maanaam sama dara bi xayri makrin, pexe mënuñ ci dara. Waaw, bi xayri makrin, ci lu dul pexe la wax, tartafeex day yëkkati ko sama daraja fu mu toll. Wa inna nii, te man Sëñ Tuubaa mi Yàlla defal loolu, bi ajri rabbi antafi, ci yoolu sunu borom ci laay jariñoo di ci jariñi ñi ma topp.
Wala ay sa bëri.
Waaw, ko kenn du moom. Xanaa xamoo Sëñ Tuubaa dëgg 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 waxtaanee gunu ko. Sëñ Tuubaa kenn du moom. Histoire indiwul ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba.
Damaa dégg sëñ Amdi, sëñ Mamour Amdi, borom xam-xam boobu.
Waaw, ku baax, ku baax, borom xam-xam bu sell, xam-xam te baax.
Billaay, mu ne jàng nañ téere yi waaye kii gisuñ ko, ku mel ni kii musuñ koo gis.
Mësuñu koo gis. Loo gën a jàng sax mu gën laa jommal. Maanaam loo gën a jàng ak loo gën a xóotal sa gis-gis, Sëñ Tuubaa gën laa jommal.
Sëñ Ablaye, nit Yàlla ku ne gis nañ ko ci téere yi. Nit Yàlla ku ne ku def lu ne.
Gis nga boo demee ci téere bu ñuy wax Tabaxaatul Kubra, am nga ko? Bu docteur Moustapha Mourad.
Ndeysaan.
Waaw, Moustapha Mourad égyptien la, dafa bind téere yu bare bari. Man mii dama ko sopp, presque téere yëpp laa liir. Waaye kooku boo demee Tabaxaatul Kubra, nitu Yàlla budul bu jinne da ko fay bind kenn par kenn histoire am budul bu jinne. Ay Abdul Fattah Tuuxeeg, dégg nga, ay Abdul Wahab Sha'raaneeg, ay imam Ahmadul Rafaa'i ak ay Ahmadul Badawi ak ay Uwaysul Qarani ak ponkal yëpp a nga ca. Waaw, ku ne sa histoire kenn par kenn. Waaye ki ñu yor la Sëñ Fall waxoon, kenn yoru ko, noonu rek noo ko yor.
Wallaahi.
Waaw, ki ñu yor noonu rek noo ko yor.
Yàlla dañoo ñaagal, mais xam nga li ma mett nag sëñ bi, da ngay gis ñoo xam ne nii maanaam dañoo bëgg a complexe ci sëñ bi, wala ndax ngir ay ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne nii ñii dañoo fo ba seen fo jeex, ñii mooy Yàlla ba seen mooy Yàlla jeex, ñu ñëw ne ñoom ñooy dund sunna, bëgg ñoo complexe loo ci sëriñ bi, bëgg ñoo weddiloo ay waxam.
Ku ko def rek perte rek, perte àdduna ak alaxira. Complexe Sëñ Tuubaa, ku ko def perte àdduna ak alaxira, ndax ñi lay weddiloo ñoom seen bopp la ñu bëgg a teg ku leen jàpp. Waaw, koo gis ma lay weddiloo rek boppam ci la nekk. Léeg-léeg nga gis ko naan mu ngoog, da ngay gis ko naan ay nangam baleen affaire sëriñ yi ngeen di topp, mënul leen dara, te ñoom ña koy wax ñu ngi sàkku ndimbal ak di wut ku leen topp ak di wut ku leen defaral dara. Ci nga yeewoo xam ne ñoom dañ dara.
Daal dem ba côté ngaabu yooyu am kuñ fay siyaare si, te ñooñu dañ doon wax naan ñëpp a yem.
Waaw, bëgg ñoo tere ziyaara ba pare te ñoom ñuy wut ku leen ziyaara, bëgg ñun suñu rang bi ñu tagg ko pare te ñoom ñu leen di rang. Mais loolu duñ ko def, loolu ku am xel du ko def. Ñun dañ jàpp sëriñ bi, sëriñ bi moo libéré l'islam gépp biñ ko prendre en otage. L'islam lañ prendre en otage, loolu dafa jar di préciser.
Te xam nga loolu koy dëggal sëñ bi.
Waaw.
Xoola l'islam yi adduna bi léegi foo ko présenté ci tubaab yi ñu daw, boo ne allahu akbar ñëpp daw, muy sëñ tubaab ngay gis ci mbeddi occidentaux yi.
Laa
ñu naan laa ilaha illallah.
Waaw, amul werante. Waaw, parce que jàmm la. Xam nga li sëñ Tuubaa indi, dafa indi wàllu uqwa, wàllu fraternité boo xam ne dañuy dimbale wante. Indi taawun joo xam ni tey jii da ngay gis tey murit wàcc fii liggéey, ñu daal di koy dimbali, dugal ko ci avion, yóbbu ko directement Sénégal, te daayira bee koy def. Dimbalante boobu ci sunu biir, nit ñëw fekk fi këru sëñ Tuubaa, te kii ñëw léeg-léeg mën naa bañ a gëm sax mbirum sëriñ bi, di doxandeem rek ñëw, amul fu mu fanaan, dugal ko ci biir kër sëñ Tuubaa gi, taxawu ko. Mais dimbalante boobu sëñ Tuubaa indi sunu biir, nga xam ni sëñ Tuubaa daa wane ni mooy solution lépp ci l'islam. Islam bu originel bi yenant bi indi woon, ñun murit yi ñoo ko dese.
Jàmm jooju loolu ñu may tey jii, foo dem ci àdduna bi, bu kilifa murit di wàcc, ñu koy tertu ci aéroport ba léegi nga koy gis, liggéey bi di yaatu, daayira yi di ko nangul, kër Sëñ Tuubaa di yaatu.
Wax ji, ana tijaan yi, ana ñeneen ñi? Bu dee yéen murit yi, kon tijaan yi ay yéeféer lañ ñëpp. Yow wàññi leen seen wax ji, ñun murit yi ñoo ko dese.
Xaaral ma wàcce ko, moom dafa moom yow bu ñu Moom yow bu ñu waxee sëñ Tuubaa bu kii Ablaye bu waxee murit wax na ñëpp.
Jégalu.
Yow yaa nekk ci ay xaajaloo.
Waaw, mais murit Mais ba may wax murit kay, murit sax tijaan ci biir la bokk ak xaadar ak ñëpp, parce que baatu murit boo xamee li muy firi, waaw, mooy taalibe. Baatu murit mooy taalibe, ku gëm tasawuf ci murit nga bokk. Waaw, loolu la murit di firi.
Xadara
Boo demee ci mbindum Cheikh Seydil Hadji Malick, da ngay dégg baatu murit mu koy employé. Xoola xasidaam bi tudd, waaw, da ngay dégg sax téereem bi mu tuddee moom Cheikh Seydil Hadji Malick xantaratul murid, moom moo ko bind. Xam nga luy xantaratul murid? Mooy pont wu murid bi, parce que dalay wan foofu fan la taalibe bi di jaar pour yéeg àgg ci boromam, yi mu war a bàyyi pour góorgóorlu am yàlla.
Ki doon wax loolu daal ab coraniste la, moom nee na gëmut.
Non, garaawul. Dégg nga, boo demee ci Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, baatu murid da koy employé, parce que mooy képp koo xam ni.
Waaw, sëñ Ablaye, sëñ Ablaye, doguma la, waaye ñun sëñ Touba la ñuy waxtaanee. Ah, sëñ Touba la ñuy waxtaanee, doguma la, mais sëñ Touba la ñuy waxtaanee, àggaleel, bu la kenn perturbé. Sëñ Touba la ñuy waxtaanee, après ñëpp xaj nag. Ñëpp a ci xaj, mais sëñ Touba la ñuy waxtaanee.
Ablaye yàgg na ci mbir mi de. Ablaye yàgg na ci mbir mi de.
Yàgg, man def naa 33 ans di wax, man nit mënu maa perturbé ci wax. Waaw, yàgg naa ci te man jàng naa philosophie, gis naa ay tubaab yi da taxaw ne yàlla amul, di weranteeg man ci yàlla amul. Ñu may jàng ñooñu ba war na seen téere yi te mënuñu maa déplacer sama pas-pas, loolu du dara. Àdduna tamit il faut nga nangu critique, nangu waxtaan, nangu ki la weddi, nangu ki lay saaga. Waaw, loolu il faut nga nangu ko. Boo ko nangul affronter yooyu, doo dox ci woote. Kuy def daawaa di woote da nga war a dégg nga, sëñ Tuubaa nee na képp ku ma xas wala mu ŋàññi ma, yàlla na nga ko may ak jébbalu ak tuub gu sell. Waaw, toppul kenn dara, parce que xam na ne loolu day am. Waaw, xam na ne loolu faaw mu am, faaw ñuy waxante lu ñaaw. Waaw, mais loolu faaw mu am. Waaye li ma wax dara nekku ci.
Moom laay wax gaa yi chaque jour ne leen mënu leen yàlla suñ borom mii sax di jàmbat afa asfeekum rabbukum bil baniina.
Waaw, mu nga.
Dañ ko tuumaal.
Waaye yàlla dañ koy tuumaal ci doom sax, naan ko am na ko, te yàlla moom pourtant moo sàkk ñëpp, mais dara amul problème.
Ak ay jigéeni malaaka, wa taxasa minal malaakati inaasan.
Waaw, mu ngoog, dégg nga
loolu lu ko gën a nekk musiba.
Waaw, loolu lu ko gën a nekk musiba amul. Ci malaaka ko xam nga xamante ni
ay shaa'ir laak ay wama saaxibukum bi majnuunin, dof laak lu ne.
Wasbir ala ma yaquluun nag, ah yow it wasbir ala ma yaquluun, loolu la ko yàlla wax ci suratul muzammil. Yow yanant bi, muñal ci yi ñuy wax, amul problème. Te sëñ Tuubaa ñun lim ñu jàngal mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi iz kulluhum xatan ala sawaabi fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi aysuma jala. Ok, boole na ñëpp. Fala tuaadu man raaytu fa yuxriju la ilaha illa allah, boole na ñëpp.
Sëñ Musaa Ka dafa waxoon.
Man mii muy waxal, li ma mokkal ci téere Tiijaan, est-ce que mën naa koo tari fii?
Waaw, moom mii daa xam moom ñu ngi ko tuddee, nee na xaw ma kan ma ngi ni génn ci, nee na gëmatut xadis, ab coraniste la, Mbàkke Saaxo lay topp ak ñu mel noonu.
Ah, d'accord.
Léegi sëñ Musaa Ka dana woon la daloon gaa yi ànd ak yóneen ba, misaal ma war naa am ci gaa yi Bàmba. Kon lan moo tax ñu doon ŋàññi ñooña te ñun duñu ŋàññi?
mënta ñàkk. Waaw, dëgg la de, faaw ñu ŋàññi
la daan am moo am. Léegi nag li koy wone, da ngay xool ñi ŋàññi sëñ Tuubaa ñan lañ, ñu tekkiwul dara, ay caaxaankat, ay moykat yàlla, ay ñu jëmut fenn. Waaye borom xam-xam yi diiwaan, xoola diiwaan yi Mauritanie yi, borom xam-xam yi li ñu way sëñ Tuubaa, nga xam ne kon ku bon rek a mën a ŋàññi ku baax.
Mauritanien li ñu ko wax sax, ñun Sénégal waxuñu ko. Mbaa xam nga ni niñ ko tagge sax, ñun waxuñu ko, ñun waxuñu loolu, eggaguñ ci.
Allahu akbar.
Man de li ma dégg ci ñoom ñu wax ko sëñ bi tagge ko, li ma ci mokkal, li mu toll ci bayit, xam naa ne fii ma toog rek mën naa la ci tari lu mat 300 bayit te duma laal kayit ci Mauritanien yi. Tax li wér te wóor mooy lañ ko wax, ñun ñi waxuñu ko, billaahi lazi. Te li ko Mauritanien yi wax, ñun Sénégal yi waxuñu ko loolu. Waaw, man am na ku ma ci gis sax mu ne ko bu fekkul woon li ñu jàng ci alxuraan xam ne yàlla kenn la, kon dañ lay jaamu ñun, ndax li ñu wan.
Allahu akbar.
Ah, nga xam ni kooku moom looloo gën a garaaw. Am na keneen ku ko wax ni Am na keneen ku wax ni nit ñi laay laaj Yéen jaamu Yàlla yépp, tontu leen ma ndax gis ngeen ko mel ni Cheikh Ahmad Bamba, ndax gis ngeen kuy rukkoo wala muy sujjóot mel ni moom.
jommal nag.
Nee na bu fekkee tontu bi moom ñaari réponse am, soit ngeen ni ma waaw gis nañu ko mel ni moom, man leen da ngeen di fen, soit ngeen ni ma déet gisuñu ko mel ni moom, ma dëggal leen. Ah, kooku loolu la ko wax. Am na keneen koo xam bi muy lim borom jamono yi, nee na juróom-ñetteel bi benn benn di tudd par benn ba ak Sëñ Tuubaa daal ni kooku nag mooy ki nga xam ni penku ak sow doo ci gis ko mel ni moom. Kooka loolu la wax. Am na keneen ko wax ni Sëñ Tuubaa Yàlla daa jël loxo ndeyjooram teg ci barkeb jaam ñëpp, jël loxo càmmoñam teg ci lépp luy jàppandal mbirum jaam. Loolu boo ko waxoon fi ñun da ngaa bokkaale. Ah, Sëñ Tuubaa leneen la yow, ñun xamuñu ko sax. Nañ ko bëgg rek, bëgg ko rek moo ñuy jariñ.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.